Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe, ñoo ngi leen ñuy nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak ci sa sant, di leen nuyu ci groupe bi nga xam ne mooy DDMKL, chaîne YouTube, di dëmmal benn bis buñ jëm mooy weeru koor, di ñaan suñu borom yi dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax weeru ngëneel la, di weer boo xam ne weer bu ñu sopp la, am si ay ngëneel ak ay ñaan. Mu nekk weer boo xam ne tamit weeru jaamukaay Yàlla la. Dafa am téere muy tudd Xóoratu Ayni, ñu am liñ ci def mooy wàllam naafile yi. Naafile yi nag dafa am ay ngëneel yu am solo, ñu bëggoon tamit yaatoo ko ci mbokk taalibe yi boo ko nekk su ñun man see jariñu. Ñu jëm ci naafile yi. Bismillahi rahmaani rahim. Ku julli guddi gu njëkk ci weeru koor 10 ràkk, ràkk bu ci nekk gannaaw faatiya inna anzalnaahu ak kaafiruuna ak ixlaasi lu ci nekk ñaari yoon. Loolu mooy julli gu njëkk ci guddi gu njëkk ci weeru koor, 10 ràkk la, ràkk bu ci nekk gannaaw faatiya benn yoon, inna anzalnaahu ak kaafiruuna ak ixlaasi lu ci nekk ñaari yoon. Ku ko def Yàlla dana ko araamal ci sawara, te bu ci ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj.
Yaa xayra.